Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy yóbbal bi jëm àllaaxira. Xam leen ne dee lu dëggu la. Suñ borom nee na kullu nafsin daa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund da nga mos dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen lu ngeen di fàttaliku dee. Hadis bi ak Tirmisi yu moo ko solo. Dee nag bunt la boo xam ne nit ku ne danga ci jaar, moo xam womal nga wala ñàkk nga, wala ku am pouvoir nga wala ku lompañ nga. Ana ñu tabaxoon ñenn ya, ana ñu dajale woon alal ja, ana ñu doon rëy rëylu, ñoom ñëpp dee jël na leen, ñoom ñëpp ña nga nekk seen bàmmeel wér fa. Kon mbokk yi, xalaat dee day tax xol woyof, day taxa sa bakkan jublu ci Yàlla. Sun boroom wax na ci téeram bi ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla te xool lu ngeen di waajal ëllëg. Kon jëf leen lu baax lu njëkk dee di ñëw, te xam ne bu dee ñëwee rëccu dootul am njariñ. Tuubal leen Yàlla tuub gu sell, Yàlla di jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy yóbbal ba, te yóbbal ba moo gën ci këru saxawaay ga. Xam leen ne dee buy ñëw ci mbette lay ñëw, te du ràññeele diggante ku tedd ak ku lompañ, diggante ku ñàkk ak ku am. Cheikhul Xadim, Yàlla na Yàlla gërëm ko, nee na yow mbokk bi, xamal ne dund gi lu gàtt la, kon deel fuglu dee. Waaye nag lépp loo bañ dee fekk la fa, dee fekk la ca loola, bul ci am soxla. Waaye lépp loo bëgg dee fekk la ca loolee, def ko, ndax dee buy ñëw day bette, te bu xasee bay ñëw kenn mënu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkal ci àddina mel ne ku tumuranke wala kuy jàll aw yoon. Kon àddina mi ngi noonu. Te it ki am xel mooy ki waajal wàccuwaay boobu lu njëkk mu cay wàcc, lu njëkk mu koy bett. Sun borom nee na dee leen dépensé ci li ma leen wërsëgale lu njëkk dee di leen dikkal. Nga naan rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asadaqa wa akun mina saalihin. Kon seen jëf bu leen ko sànk, gaawtu leen jëm ci aw yiw, tuubal leen Yàlla lu njëkk dee di ñëw. Ñëw na ci xibaar ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi Yàlla bindee dee da ko am fu mu ko denc, foo xam ne 100,000 xijaab la, te it moo gën a rëy asamaan ak suuf. Ñu ceene ko 70,000 ceen, ceen bu ci ne guddaay ba toll na ne doxub nit 1000 at. Malaaka yi duñ ko jege, xamuñu palaasam, waaye ñi ngi dégg waxtoom nag, baat bu ne ñi ngi dégg kàddoom bis bu jot, waxtu wu ne. Ba Yàlla bindee Aadama alayhi salaam la tàggatal malakul mawt mu war a bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor dee. Sun borom digal malakul mawt mu dem jël dee, waaye nag mu digal nag kiiraay yi wuññeeku, mu digal kiiraay yi wuññeeku bañ gis malaaka yépp, ba malaaka yépp gis ko. Sun borom digal ko ne ko naawal nga firi say laaf, ubbi say bët. Ba mu naawee malaaka yi xool ko, dañoo xam 1000 at. Bañ xiqee ñu ne yow sun borom, ndax bind nga bind mu gën a màgg mbindeef mi? Sun borom ni ana xalaqtuhu wa ana a'zamu minhu wa sa yasuquhu kullu maxluqin. Man maa ko bind, maa gën a rëy, te it bépp mbindeef danga ko mos. Sun borom ne Asraayil jël ko, tàggatal naa la ko. Mu ne ko ban kattan laa koy jëlee? Lii moo ma gën a màgg. Yàlla jox ko kattanu asamaan ak suuf.
Malakul mawti téye ko, mu dal ci loxoom. Waaye nag dee nee na yow suñu borom may ma ma def benn déclaration, daal di xaacu ne man maay dee miy tàqale diggante jëkkër ak jabar, man maay dee miy tàqale diggante ndey ak doom, man maay dee miy tàqale diggante doom ak baay, man maay dee bi nga xam ne maay tàqale diggante soppe bu ne ak kum sopp, maay tàqale diggante frère ak frère am, man maay dee bi nga xam ne maay dundal bàmmeel yi, maay ràppal njënn yi, man maay dee mi nga xam ne maa leen di sàkku ak fu ngeen mën a nekk, amul benn mbindeef lu dul nag ma mos. Su dee nag wàccee ci buntu ci xalaa baabi ahad, bakkan bi danaan ko yow yaay kan ak loo bëgg? Mu ne ko man maay dee mi nga xam ne maa lay génn àddina, maay def say doom ñuy ay jirim, maay def sa soxna mu war a teññi, man maay ki nga xam ne maay def sa alal ñu war koo donn. Bu fekkee nag doon nga def aw yiw, ah yiw ngay fekk, bu fekkee nag dafa woon yiw, safaan nga fay fekk. Su ko defee nag ki war a faatu ci lay jëmale xar kanamam beneen côté, bu tourné gis foofu dee, mu xool beneen côté, fu mu tourné rek mu xool gis dee. Dee nga naan ko xanaa xamewuma, man maa jël sa doom diw, maa jël diw, man maa jël diw. Te it nag su boobaa day fekk rëccu weesu, te sa mbokk yi duñ mën ci yow dara. Man maay dee mi nga xam ne maa jeexal xarnu yu njëkk ya, ñu la ëpp doole, ëpp la kàttan. Su ko defee nag ñu ne ko naka nga gisee àddina? Mu ne àddina daal daa mel ne daal makkaara xaddaara, waraa kon la, naxaa kon la. Sun borom digal àddina mu wax ak ki war a faatu. Bu ko defee àddina mi ngaan ko yow mi doon mooy Yàlla, ba ngay mooy Yàlla lu tee nga rus ma, yaa ngi doon dajale alal di xool, doo xame woon li araam ak li dagan, xanaa da ngaa yaakaaroon ne doo génn àddina. Tey nag bis ni ka tey man àddina dañ naa ci yow, setu naa ci say jëf, te it sa alal mi ngi tàbbi ci loxoy keneen ku dul yow. Bu ko defee alal ji ñëw, moom itam wax ak moom ne ko yow dee de yaa ngi may fàggu ci lul àq, danga ma doon dajale, tey daawoo sarxe ci man faqiir yi ak miskin yi, tey nag maa ngi nii di génn dem ci loxoy keneen ku lu yow. Loolu mooy li suñu borom wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ata Allaha bi qalbin salim. Su ko defee nag néew bi nag naan rabbi irji'uni la'alli ahmadu saalihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kalla isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuuna. Su ko defee nag Yàlla jël ruux gi. Su fekkee ko gëm Yàlla la woon, fa ala saada, mu taxee. Su fekkee ne nag naafeq la woon wala du woon ab kii nag, ah moom itam mu dem ca fa nga xam ne mooy safaan ba. Ni ñuy jëlee nag malakul mawti, ni muy jëlee ak ruu, loola bu nu demee ci kitaabul muluk an Muqaatil Ibnu Suleymaan rahimahullah, nee na malakul mawti dafa am ab lal bu nekk ca juróom-ñaareelu asamaan. Am nañu wax ne ñeenteelu asamaan, Yàlla bind ko ci leer, foofu la malakul mawti di nekk. Mboolem nag yaram yëpp dafa fees dell ak ay bët ak ay làmmiñ, amul kenn ci mbindeef yi lu dul nga am ca bët ak ci picc yeeg yëpp. Kon ci bët yooyu lay faatee nit ñi. Am nañu wax ne dafa am ñeenti xar kanam, xar kanam gu nekk ci bopp bi, gu ne ci ginnaaw gi, gu ne ci kanamam, gu ne ci suufu tànkam. Su ko defee yonante yi ak malaaka yi moom itam mi ngi leen di jël ci xar kanam gi nekkee ci bopp bi. Ruuxu jullit ñi mi ngi koy jël ci xar kanam gi mu jàkkaar lool. Ruuxu yéefar yi mi ngi koy jël ci ginnaaw. Ruuxu jinne yi nag mu jël ko ca ron ndëggoom. Wax nañ ne malakul mawti ni mu toll kenn xamul nu mu toll.
Bu taxawoon ci àddina, ñu soppi ndox, mbooleem ndox yi ne ci àddina, ndoxu géej yi ak sayaan yi, benn fepp ndox du toog, du wàcc ci kaw suuf. Kon wax nañ ne malakul mawti daal ni mu mel ci àddina daa mel ne yow mi jël fepp rek, fepp suuf tekk sa loxo, noonu mu mel noonu la mel ak àddina. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal jéggal ñu sunuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ñoo ngi koy jéggalu te di ko tuub, tey ñaan mu jéggalal ñu ko, mu jéggal ñu, te bu ñu jéggalee ba noppi